Ndiaye.
Bu ñu doxee ba yàgg, dañuy fekk ne lañu Sonko doon wax, maanaam bis dina ñëw rek ñu ne mi ngi nii.
1000 milliards ñu koy wër de.
Ah, man 1000 milliards yow ci yow laa dégg ji ne am na.
Ñu koy wër.
Yow laa déggee woon nga ne amut. Ba mu yàgg ma déggaat la nga ñëw suba teel naa waaw, man sax dama ci doon douter, mais finalement daal Sonko daal.
Non, mais comme gouvernement bokkul ak benn nit bu mu am. Cheikh Bara bokkul de.
Yow ku la waxoon ne la 1300 milliards dana nekk ci benn compte.
Waaw, cap gouvernement.
Waaw.
Le compte bi tudd. Ñu créé woon ko en 2012.
Mais dama ne ñii dañ doon wax naan ab banque mënut a jël 1000 milliards. Du gaa yi doon weddi yëpp loolu la ñu wax. Du benn compte ngi noonu bu jël 1000 milliards. Continuer leen. Diallo, Sonko lum la wax bindal denc.
Sonko lu mu la wax bindal denc. Loolu nag lañ ñaan lu mu la wax waxam xëy na ay jali muus mag ñi daanañ koy faral di wax. Loolu mooy lu mu la wax rek boo waxee gis. Lii Assane moom la Cheikh Bara Ndiaye di dëggal daal que ni Ousmane Sonko la waxoon dikk na, ndax am na compte bu ñu gis lu toll ëpp ci 1000 milliards jaar na fa ci xaalis.
Waaw, jërëjëf son bu Cheikh Bara Ndiaye sunub sëriñ, ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare Diallo mi mu seeti woon, muy lu am solo, di siyaare Cheikh Talif, di ko ñaanal jàmm. Cheikh Bara nag li mu comparé comme nii la def comme Yàlla ak Yàlla.
Li mu comparé.
Li mu comparé comparé wu.
C'est comparable.
C'est comparable.
Acca bismillah.
Ousmane dani gis nañ ci ab compte lu toll ci xaalis bii. Léegi nag xaalis boobu ñu ni xaalis bi anam. Ñu war koo xool wala ñu war koo lëñ bët wala ñu mën a dem xool fa compte ba nekk ni diwa ko moom, buñ mënta wax diwa ko moom, ñu jël ko def ko ci réew mi. Léegi nag si biir loolu amaat beneen compte bu ñu gis ma xam ne dañ ko créé woon, ñu ni compte bii de am na xaalis bu fi doon jaar di jàll aw yoonu xaalis.
Waaw.
Fekkuñu fa 20 dërëm.
Dara newu fa.
Amul compte bu ñu fekk 20 dërëm. Dañ ne compte bi kat li fi jaar boo ko xaymaa si diir bi ak diir bi mat na lii.
Loolu lañ la wax.
Waaw.
Loolu lañ la wax.
Normalement.
Ah Alaaji bu ko teel a kii. Bàyyi ko rek déedéet. Normalement gi nag kon mooy leeru la. Ah Assane, normalement kon mooy leeru la. Ah Assane yow tamit nag si biir xool internet. Alaaji yow it nag lii xam nga nag da ngay yow da ngay freiné ay idées yow tamit nag.
Waaj dafa dëgër fi de.
Assane bismillah.
Nga dëgg de, dara laa ko bàyyi bu yeggale.
Ah kii jël na ki ni ne Cheikh Bara nee na dafa nee na dafa jaar ni Sonko jaar.
Jël na initiative dama ko waroon Dama ko waroon bàyyi bu ne ci ñàll wi dem.
Non, pourtant doon naa ko xëcc, mais dama bëggoon bàyyi bu kee ma ne ko léegi loolu fan nga jëlee information.
Waaw, wax nga dëgg, dama waroon ah léegi daa koy dégg.
Man
bàyyi naa ko bàyyi mu jàll ci ñàll bu ko neex.
Man gàcceel nga ma parce que man foogu mën ci normalement ngay mujjee.
Déggoo Cheikh Talif ni Cheikh Bara li ngay comparé bokk ci biir élément.
Ah kon ñëwaat nga Cheikh Bara, bàyyi nga compte ba.
Ah compte Cheikh Bara wax loolu te Cheikh Bara xam nga Cheikh Bara.
Waa ñëwal ci chiffres yi nga ni léegi yow nii.
Mais compte bii Sonko dana gis nañ compte bee gouvernement bi dañ ne aw na lu aw la lu fa aw. Xam nga la comme ça oto bii ñu ni oto bii Sonko ni gis naa oto aw si Ila Touba bi dem gaare na Khombole, mi ngi Khombole. Ñu ni am na oto yu bëri yu dem Touba, yooyu nag boo leen xaymaa war naa toll si 100 oto. Ñu ni kon Sonko 100 oto yi la doon wax. Wala Sonko ke li mu doon wax di yëpp gën a biir 100 oto ngi nii, mais jaar jàll la ak taxaw bokkuñu. Jaar jàll gi yenoon na maanaa état lu nekk war a mën a jaar jàll xaalis, mais nag liñ fekk mu tege loolay wax ji joxe hélas.
Non yow pare woo de loo wax. Loo wax?
Leer na naa ngi di.
Loo leeral?
Leer na de li ma wax ci élément bi.
Non, yow Sada laa yooxu nga ni normalement.
Non waaye jógewaat naa foofa ba demaat tuuti.
Foo dem?
Leeral naa di.
Non, Assane nag xaaral.
Da ngaa ñëw doxaat naa.
Non xaaral, man bi nga ñëwee ni Cheikh Bara nii la def, dama jàpp ni Cheikh Bara élément boppam da nga koy jàngat démontrer, ñëw ci compte bi démontrer.
Démontré naa ñaar yëpp.
Loo démontré?
Non, nee naa la Cheikh Bara li mu comparé bokkut.
Loolu rek nga ci wax.
Fee dañoo gis fii daa romb jàll. Xam nga la ñu ni comme ça tey jii exemple son bu nit ku taxaw yeew am xaram, xaram mu weex, ñu ne xar mii la ñu yeew, ñu ñëw fekk mu yeew xar mi, ñu laaj ko mu ne xar mi maa koy waa am na xar yu jaar fii jàll, ñu ne ñu kalkin xar ya jaar jàll.
Bàyyil xar yi Assane te ñëw ci compte bi.
Ah déet, nu ma la ko mën a waxee kat, wax naa fi ay oto comprendre.
Bàyyil xar yi.
Ma ñëw si ay xar, xam nga xar yi da nga comprendre.
Assane tey boo ubbi woon ab compte boo xam ne kat Sa Ndiogou mi da koo ubbi mën ne ci turu kër gi ñu jox la ko. Léegi li ci jaar ci at bi yépp, man su ma demee ci banque bi te am ci accès ci compte bi, dañaan de compte bi de nangam ci xaalis jaar na fi.
Waaw.
Xam nga loolu lañ may wax.
Waaw.
Su ma demee ci Sa Ndiogou di ko rendre compte, Dama naan ko Assane, gis naa ci compte bi nangam ci Non, xaaral, xaaral.
Gisoo de.
Xam nga gis gi mooy lan?
Non, gisoo jaar.
Waa, xaaral.
Ba mu àggee nee ko rek gis naa am kontam bi nangam jaar na fa jàll.
Dem waa ba sama raisonnement. Léegi man su ma demee, su ma ne gis naa nangam ci xaalis bi, mooy la ma fa gis ci xaalis muy ay transaction wala lu fa génn, yaa ko génne.
Waaw, jaar na fa jàll.
Su dee lekk, yaa ko lekk.
Déedéet.
Su dee jël, yaa ko jël.
Déedéet.
Kon du ma wax Sa Ndiogou ni ko sa waaye génne dafa nangam, dama naan ko de compte ba de fekkuma ca nangam, waaye nangam ci xaalis ma nga woon ca compte.
Dañ ni créé nañ compte boo xamante ni nangam si milliard jaar na fa. Léegi ba mu fa jaaree, fan la jëm? Loolay laaj bi. Ndax dafa dem si TER bi? Ndax dafa dem si BRT bi? Ndax, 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 ndax.
Yow lii nga wax, ban journal moo ko wax?
Nga ni journal yi dañ maa bu xam-xam, loolu dañ maa dàq gëstu.
Ah, da ngay gëstu.
De élément bi laa jàngat rek.
Da ngay damaa gëstu de.
Damaa jàngat élément bi laa la Élément bi laa gëstu.
Da ngaa gëstu nga wax.
Da nga koo da nga maa tegal élément bi, ma gëstu élément.
Wala da ngaa gëstu wala élément?
Élément bi laa jeqarti.
Ah, da nga ko jeexaat.
Waaw.
Mais gëstu woo fenn.
Loolu kay mooy gëstu. Ñu tegal ab élément nga jeqarti ko, gëstu. Teg si taabal ji, joxe hélas.
Ok, parce que dégg naa gars yi temps yi dañuy seetaan émission bi, ndax ci ñu bari fii lañ leen di kiyee. Waaw.
Ah, ñoom la de.
Ñan ñoom la? Alaaji, wóor na Yàlla yëpp jàngat bi yëpp yaa ko yàq tey. Tey yow la.
Waaw, tey moom la. Nga danaa ko bàyyi mu gën a kii, parce que doole ji mu demee woon après dafa wàññeeku, parce que bu njëkk bi mi ngi doon naaw te bu ma noppi bu ma.
Xanaa xamoon ne ci biir élément bi meeg maag Cheikh Bara yëpp la boole diingat. Man la seppi rek dugal ma ci waxi Cheikh Bara ji, mais loolu mooy li nga ma fi tegal dara leeru la ci.
Non, dinaa koy piéger léegi bu duggee ci yenn guddi bi, dinaa ko appuyer ne ko.
Waaw, ah, nga ni ko nii. Waaw, parce que Assane buy jàng di la xool boo naan nii.
Boo nee ko nii mu gën a vitesse, parce que léeg-léeg daf may natt su ma nee mu wàññi vitesse wala mu kii.
Waaw, yow boo nee nii rek.
Waaw, bu ma nee naa ko ci dolli su ko defee ngir mu gën a mën a xuus ci ñàll yooyu mu de.
Assane day gën a Mu ngi noonu. Abou Dieng nee na démb baa jàmm la woon.